Asalaamaaleykum mbokku internetu Dakar People, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ne daleen ak jàmm si seen beneen émission. Tey nag ñoo ngi fii Golf marché Mame Diarra, ñëw seeti ki nga xamante ni si kenn dootu ko présenté fii si Sénégal wala nag si diaspora bi, muy Serigne Diakhaté Borom Kun. Serigne Diakhaté Borom Kun, nuyu nañ la.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sabbit lisaani wa sabbit mantaxi waxini lahnan bi ihdaami ma qad kaana wujdaana. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa sid baraay. Man jaa bi hasanati faloo asru amsaaliha wa man jaa bi sayyiati fala yujza ila mislaha. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi teewlu, wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu, Sëriñ Saliou.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo. Sëriñ Diakhaté Borom Kun, ñu gis ni nga doon ku Yàlla baaxal, def ay résultat, ñëpp jot si fii Sénégal, bu wër àdduna wërngal këpp. Sëriñ, ñu bëggoon xam wàllum listixaar, maanaam seet. Lan la si sëriñ bi moom?
Xam nga, listixaar munta ñàkk, seet munta ñàkk. Nit ki mënoo ko ñaanal mukk te defaloo ko listixaar, wala nga seetal ko mukk, wala nga ñaanal ko mukk te seetaloo ko. Seet ak listixaar bokkut. Seet mooy loo xam ne dañ lay tontu léegi ci ramli. Man xamee sa tur, sa tur, sa tur day tontu léegi. Bu dee listixaar dañ koy mën a fanaanoo, xëy soo mën laa tontu. Bu dee listixaar, sëriñ bi moo ñu ko, yonent bi moo ñu ko tànnaloo. Bu dee seet nag, suñu mag yi ñoo ñu ko tànnaloo. Kon nit ki mënta ñëw ci yow nga ñaanal ko mukk te seetuloo ko wala nga defal ko listixaar, ndax seet wala listixaar moo lay permettre nga xam fi ngay jaar. Ndax nit ko bu tawatee dem hôpital, bala ñu ko bindal benn ordonnance, ñu ko xool ba xam lan moo ko dal. Parce que yooyu soo ko mënut pour nga ñaan nit am résultat day jafe.
Macha Allah, am na solo bu baax a baax. Waaye tamit ñu gis ni ñu bari dañuy faral di wut maanaam bayre. Ñu bëggoon xam nga bayre, comme lu si mel ni góor ak jigéen.
Waaw, xam nga bayre moom mbir la moo xam ne mënta ñàkk ci doomu aadama. Bal bu mu mën a doon nekk mbir di sa liggéey, moo xam politique la, moo xam musicien, moo xam laneen, moo xam kasa kasa, lu mu ci mën a doon rek bokk na lay doxal sa métier. Ginnaaw bi nga ko mënee nga am bayra, ndax am gi nga ko am mooy la permettre suñu borom mën a naatal sa liggéey. Kon bayra mënta ñàkk. Moo tax ñi ngi liggéey bayra yu am solo, moo xam bayra góor la, moo xam bayra jigéen, moo xam bayra góor ak jigéen. Képp koo xam ne soxla nga ñëw ci ñun, bu dee bayra jigéen kese nga bëgg, ñu ngi koy jaaral ci sili bu jigéen, di ko jaar ci forooju xin na kooku boo ko defee, bu soobee suñu borom moom jigéen ñi des na la sonal. Bu dee bayra góor nga bëgg tamit, kasaa naka noonu, moo xam bayra place la, moo xam bayra mbooloo, lu mu ci mën a doon moom fii xam nañ ko, bitim réew xam nañ ko.
Ba tey Serigne Diakhaté, ñu bëggoon xam tamit wàllum kaaraange.
Waaw, xam nga kaaraange sax moo waroon jiitu bayra, parce que damay faral di wax ne jamono ji jamono ji loo xam ne jamono muslaay la, parce que réew mi dafa yàqu, ndax bari na ay sacré, surtout ndaw ñi. Moo tax damay faral di wax sama émission, ndaw ñi waruñoo jug wuti muslaay, muslaay cat, muslaay kaaraange, muslaay rab. Parce que dama jël waxi nit ñi, waaye rab yi nga xam ne da ngay romb daje ak ñoom ak jinne yi nga xam ne da ngay romb daje ak ñoom, ñoo ñëpp dama amul kaaraange dañ lay dugg. Moo tax da ngay gis nit am alal ñu koy dégg, mu jékki-jékki fay, xamoo lu ko fay. Bal mën naa nekk cat, mën naa nekk rab, mën naa nekk kasa kasa. Moo tax nit ki foo wuta bayra, man doo ñëw si man mukk ma lay wutal bayra te wutal lu ma kaaraange. Parce que damay faral di wax ne nit ki bu muccee am. Te ndaw lu fekk yaa ngi ndaw laq ko 40 at waroon naa ko ne mucc naa. Moo tax kaaraange mu koy soññee lu bari, surtout jamono ji nga xam ne élection yi ñu jëm ci yeeg sacré yi bari na, accident yi dana bari, yàgg naa ko wax. Waaye moo tax kaaraange nit ko war a fonk waxtu wu ne.
Serigne Diakhaté Borom Kun, ñu gis ni tamit ñi nga xamante ni si bëgg nañ am jëkkër mu tële, ñenn ñi bëgg nañ am jabar tamit mu tële, mu metti si ñoom loolu. Comme lu si mel ni tamit ñenn ñi bëgg nañ am doom waaye mënuñu ko am. Sëriñ bi, lan nga mën si?
Waa, xam nga bu fekkee ne lu ku bëgg am doom, dama jum ma njëkk ku bëgg am jëkkër, maanaam su fekkee ne ñëw nga si ñun, bu soobee suñu borom, moo xam rab la, moo xam cat, moo xam liggéey bu mu ci mën a doon, am na càngat yéen lay jox yoo xam ne boo ko defee du mat 15 jours amoo jëkkër. Su fekkee ne koo xam ne dafa bëgg soxna tamit, boo ñëwee si ñun ñu defee la càngat yooyu, diir su gàtt nga am soxna. Ndax tey fi mu doon nit ki mën naa mel na mu war a mel, waaye rab moo koy téye, ku ko fëgg ba ne salaamaaleykum ñu doxal la yàgg ba takk des ma jékki-jékki rasu. Loolu dama si am ay cas yu bari ba tey ji, bari naa ci cas, muy góor muy jigéen. Loolu foo ko fekk mën naa nekk rab, mën naa nekk faru rab, mën naa nekk cat.
Mën naa nekk liggéey parce que doomu aadama des na ko tëj ba soxna da koy jafe wala jëkkër, muy góor muy jigéen. Bu dee jigéen ñi, surtout jigéen ñi xam ne daanaka sàggan doonoo sàgg noonu lépp, daanaka duñ sol lu jot amantaa tamit mësooru woon, nga xam ne rab yi dañ leen a sonal, surtout rabu cosaan dafa am. Rabu cosaan mooy sa rabu kër ndey, moom mën na lay faral di gént, moo xam góor la moo xam jigéen, wala rab yi nga xam da ngay dox nii comme da ngay dox gis jigéen bëgg ko, wala nga dox jigéen gis la bëgg la, noonu ngay robe jinne yi wala cat wala rab yi ñu bëgg la dugg la boo amul kaaraange. Su boobaa nag dana yàqal lu bari. Moo tax ñu bari xalaa kulli xaal toll fan war a toll bëgg soxna yor noonu ko mën a takk mënuñu ko, wala muy jigéen doo saa yoo leen xoolee ñaara cat moo leen sonal wala muy rab. Bu mu si mën a doon, boo seetee suñ jaxate bu mu raxasee yaram ba mu set bu saat na suñ borom lu la jox du romb 15 jours, xanaa yaay dàq waaye des na la fëgg ba nga sonn.
Macha Allah, am na solo bu baax a baax. Ñu gis ni tamit comme lu si mel ni si néegu sëy yi, parfois mu metti loolu. Maanaam mun naa ne sëy bu naqari sax.
Waaw, su loolu jàll yaa ngi wax doom, donte doom nag Yàlla waxoon lillahi mulku samawati wal ardi yaxluqu liman yasaa inaasa wa yahabu liman yasaa sukuran aw sawijuhum sukurana. Man Yàlla may borom asamaan ak suuf ak li nekk ci diggante bi, maay xool ku ma neex ma may la góor kese, maay xool ku ma neex ma may la jigéen kese, maay xool ku ma neex ma may la góor ak jigéen, maay xool ku ma neex ma jaasiral la. Su fekkee ne loolu moom mënuñ si dara, waaye bari waa na ñoo xam ne tey rab moo tax mënuñoo am doom, dañuy sëy si changé gis maa niveau tuuruwaat, dañuy am kaa yooyu. Bari waa na ñoo xam ne dañoo am jàngoro biir, bari waa na ñoo xam ne si góor ñi seen man yu moo woyof. Loolu nag bu mu ci mën a doon, suñ si defee listixaar wala ñu def ci suñ seet dañ koy xam bu wér. Su dee loolu la, si kàttanu suñ borom liñ lay jox ngay naan soxna si naan ngeen sëy 2 weer du ko jël mukk te woo ma na am naa doom. Loolu moom bari nañu ko xam fii, bari nañu ko xam bitim réew. Suñ borom mi ngi si dimbali bu baax a baax. Su fekkee sëy yu naqar yi ngay wax, damay faral di wax ne léegi ni góor ñi takkutun tamit, waaye jigéen ñi sëyitun. Sëy yooyu nag sëy la yoo xam ne képp koo xam ne yaa ngi sa borom kër, bëgg nga ko lool mu bëgg la, man am nañ cengat yi ñuy joxe yoo xam ne danga koy raxasoo mu sëy ak yow, dootu la mas a fëkk mukk. Jigéen gi su ko defee fexe jëkkër ji sëy ak moom dootu ko mas a fase. Góor gi tamit fekkee dafa yar soxna mu dëgër bopp, mënu ko wax defal mu def, mënu ko digal mu bàyyi, teg ko falaat. Am na loo xam ne duñu ko joxe mu raxasoo ko bu sëy ak moom dootu mën a tàqali ko. Koo xam ne dafa nekk si sëy, say goro sonal la, am na loo xam ne bu la ko jox waa kër képp des na la bëgg. Loolu ñu ngi si liggéey liggéey am solo. Am na boo xam ne boo fekkee mënoo sangu, mënoo koo jox mu lekk, silibam lan la laaj wala calcium, jox la sunguf si nga koy boole nga sangoo ko. Soobee suñu borom loo ko xam ne waaw di ngeen am ak jubóo. Loolu ñu si liggéey liggéey fasante ko.
Macha Allah, ñu gis ni tamit comme si mel ni ñu bari ñoo ngi dawantu si wàllum bërëbu liggéeyukaay yi di xëccoo ay place. Yow tamit sëriñ bi, ana lan nga si?
Waaw, xam nga xëccoo moo xam xëccoo place, moo xam xëccoo jigéen, moo xam xëccoo kër, moo xam xëccoo lu mu ci mën a doon ba ci mairie wala sax nguur, kooku moom jàpp naa ne suñu borom mu ngi si suturaal, ndax bari nañu ko xam si réew mii ñu nekk. Su fekkee jigéen ngay xëccoo, am na loo xam ne buñ la ko joxee boo ko defee ci guy, jigéen googu boo ko takku du sëy mukk daa man. Bu fekkee ne da ngay xëccoo place, nekk nga ci place ba jot si, am na loo xam ne buñ la ko defalee kenn dootu mën a jële ca place bi lu dul sa coow ba faw. Bu fekkee da ngay xëccoo mairie tamit, loolu bari nañu ko xam fii, surtout mairie bii fii ma nekk di Golf. Xëy na du ma si sori ndax bari na ñun fi jëflanteel, waaye jóobeen bi moom booboo ñëpp daal ci génn seen loxo te xam ne si kattanu suñu borom maa ko wax fi dina jël mairie Golf bi ba géej, waaye si bu ko soxlaa dina ko jël. Bari na tey ñuy jëflante ci wàllu googu, loolu tamit Yàlla may na ci, moo tax man a xëccoo bu mu ci mën a doon rek buñ si amee ak jóobo soobee suñu borom loolu da nga sa jot.
Macha Allah, ñu gis ni tamit parfois ñenn ñi dañuy jànkonteel ay jafe-jafe ba day jur ay wax yu bari, doo xam wax bi fi nekk nga koy déggee. Loolu tamit Serigne Jaxate fay wax, ana lan nga si?
Waaw, xam nga yàgg naa ko wax sama émission, ñu ma topp ma yàgg na ko xam. Réew mi moom di réewum Sénégal, xam ma fan, waaye li ñu fi fay wax bari na. Doo dugg weer 6 mois mënut a nekk te fa yóbbu wax. Fay wax bu ndaw am na, bu mag am na. Am na yoo xam ne ci nag lañ koy fay, am na yoo xam ne ci xar, am na yoo xam ne ci béy. Ku la maa waxoo doon naaral li xar bi at fa Allah lañ koy jaaree. Am na yoo xam ne ñu ngi ko xel ci ñax safara. Fay wax nag képp ko la wax ay ñett fan ak ñaar xamal na mënu ko. Fay wax ci jooni jooni lay doon benn fan. Wax nu mën a toll, alali jàmbur nga jël, wala nga tëddee doomu jàmbur, wala loo mën a def ba ne ñëpp di ko wax. Sa kàttanu suñu borom lii ñëwee ñu defalal li lay def, wax jooju kenn doo ko tudd. Ñu ngi liggéey ndomba koo xam ne ñu ko xam si réew mi bari na, boo ko takkee foo nekk doo fa am gàcc. Ndomba googu foo ko takk doo am gàcc, doo accident, loo wax kenn, loo def kenn du ko waxati ci kàttanu suñu borom. Loolu bari nañu xam ndomba gi, ñu koy liggéey fii ci réew mi ak bitim réew.
Macha Allah, am na solo bu baax a baax. Ñu gis ni tamit comme lu si mel ni wàllum góor, Mën naa ne sax néew kàttan.
Waaw, ngóora moom bari waa na ñoo xam ne xam nañu bu baax. Ñu ngi ko daan liggéey ci wàllu biteel ndox saafara, waaye dama dem ba nga xam ne réew mi ñu bari daan dootuñ ko jël. Moo tax ñu koy liggéey ci sunguf. Ñu ngi koy liggéey petit cola, jinjeer, tàndarma, gerte ak ay Alxuraan bi ñu koy tëggee. Mbir la moo xam ne bari nañu ko xam, bari nañu nekk bitim réew xam ne dañ leen koy jox, ñu koy joxaat ay tubaab. Fii tamit mbir la moo xam ne képp koo ko mos di nga ko seet si waat. Loolu ñu ngi koy liggéey liggéey yu am solo, bu ñu ko xam bari na. Te lépp naturel, ñun ñoo koy liggéey suñ loxo bopp bi. Day wax ne tamit ñun lépp lu ñuy liggéey la ci ëpp Alxuraan la. Daanaka lépp koo xam ne nit sonal na ko, moo xam ne rab, moo xam ne cat, suñ yii lan lay jox, ndax ñun ak sëñ daara la di jàngal Alxuraan, suñ dund gépp Alxuraan la. Su ko defee mbind yi lan lay jox, boole ko sunguf yi nga xam ne dof bi di ko wax lañ koy wax. Sunguf bu ko boole nga sangoo ko juróom-ñaari fan, moo xam ku la liggéey faatu, lépp lu nekkoon ci yow day dañ ba set wicc. Loolu suñ borom def na ko. Kayit yaa ngi nii, ñun daanaka ci loolu la ñuy liggéeyee. Moo xam koo xam ne dafa am rab, moo xam cat, moo xam liggéey, moo xam lu mën a doon, moo xam dañ koo kort, su ñëwee ñu jox ko lii bu di ko wax, lépp lu ko jàppoon ci àdduna dana ko bàyyi ba mu set wicc. Bayra ba ñëpp dégg la, boo ñëwee ñu ngi koy jaarale ci yoon wii. Lii dañ ko wane nii rek. Bu dee sunguf yi ñuy wax nag, sunguf yee nekk nii. Sunguf yi am na ci, bu dee sunguf yi moom ku bëgg bayra wala wërsëg, yooyu la war a àndal. Bu dee yéen ku bëgg kaaraange, mucc ci rab ak seytaan, moom la war a àndal. Yii dañ ko wane indi ko nii rek pour wan ko wane ci émission bi, waaye daanaka jëru ko woon sax ndax ñu ko xam bare na. Waaw, ñun nag si liggéey yooyu la nekk. Yàlla dogal na daanaka képp kuñ jëflante sa xol dana sedd. Moo xam ñaanu kurus, moo xam xalwa, moo xam riyaada, ndax ñu ëpp suñu liggéey ñun daana xalwata lay doon wala muy riyaada, nekk la juróom-ñaari fan yoo xam ne kurus lan la yoral. Lu mu mën a doon si kàttanu suñu borom, ginnaaw la ma lax tabax bi, tabixa bi, rawxaan jëmm ji. Parce que doomu aadama boo gis muy dem, boo ko xamee boo ko xamut, ñett yi day laaj: tabaxam day laaj sarax, rawxaanam day laaj sarax, jëmmam day laaj sarax. Ñett sarax yi képp ku ma xoolal jox la ko, su ma la joxut xaalis sa aajo faju. Moo tax képp ku may ñaanal, su ma xamee sa tur, sa turu ndey, wax la sarax yi, yëkkati Alxuraan jox la, yoral la ko, lu mu mën a doon danga si jot si kàttanu suñu borom.
Macha Allah, am na solo bu baax a baax. Ñu gis ni tamit wàllum hémorroïde feebar la bi nga xamante ni si su la dalee dina la empêché lu bari, tere la lu bari, wàññi lu bari si yow. Ak feebar bi nga xamante ni.
Xam nga lu fekk hémorroïde ñu ngi ci liggéey liggéey yu am solo. Bal boo xam ne am na yoo xam ne ndox saafara lan lay jox, am na yoo xam ne tamit ay paquet lan si liggéey yoo xam ne fii xam nañ ko, bitim réew xam nañ ko. Nga xam ne ndox boom boo ko dee jëfandikoo, bu fekkee picc bi jénn da koy dugal, bu fekkee jénnutoon tamit bala maa la nekk ci daw da koy raxas ba mu set wicc. Amanta day lekk loo, amanta tamit day raxas deret. Loolu ñu ko xam fii bari na lool. Lu ma ne ndoxam siti tamit mbir la moo xam ne dama koy faral di wax moo gën a bon, ndax day néewal kattan di delloo sàkkara. Moo tax ñu ngi ciy liggéey liggéey yu am solo. Képp koo xam ne dal na la, boo ñu seet see ñu ngi koy liggéey ci masal li si yoon fi xoone ak yam war a àndal jox la ko. Lu mu nekkoon si yow da koy raxas ba mu set wicc. Loolu moom ñu ko xam bari na fii.
Mais nan lay manifesté woo si nit?
Bal dana war yaram wi dana faral di tàng, lekkam ak naanam tamit dootul neex. Day gis na tamit sëyam dootu si sawar, amanta day gis na tamit day gaaw a daanu. Bari nay signe, buñ ko topp duñ fi jóge.
Tarkalla, macha Allah, Serigne Diakhaté borom kun. Ñu gis ni tamit coow li bëri na loolu si Serigne Diakhaté.
Waaw.
Si wàllum pari foot bi.
Waaw.
Gis nañ ni ñu bëri dañuy ñëw si Serigne, mu ñaanal leen ñu dem see pari foot di si gagné loolu ak loolu. Loolu anam nan nga ko mënee?
Waaw, xam nga loolu damay faral di wax ne loolu mbir la moo xam ne listixaar képp ku ko mën wala nga mën seet, daanaka di nga mën a xool maxi, di nga mën a xool profit. Loolu nga wax mbir la moo xam ne ñi ko xam fii Sénégal bari na, ñu ko xam bitim réew bari na. Maxi yi bari ba maxi Sénégal Togo bi maa ngi boo duggee si internet bi da nga koy gis. Damaa waxoon 1-1 lay doon, dara dañu si. Parce que ñun xilmu nujum la ñuy xoole. Nit ko bu ñu xamee sa tur, xam sa turu ndey, lépp lu ñu la wax dara dasa dañ. Te suñ borom dañu see suturaan. Nit ko mënta ñaan mukk te mënta def listixaar, mënta seet. Man maa fi njëkk a toog si télé daan na may seet gratuit, def naa ko ba tey. Suñ borom mën na seere ci li may wax. Daan na la su ma la seetalee, bu ma la gisut, bu la gisut bul ñaanlu. Bi ma demee ba nga xam dama daan xëy recevoir 100 nit di leen seetal, bu ma demee ba mu nar a yàq sama liggéey si laa ko bàyyi. Ku ñëwute dama naan lii ngay joxe, bu la jaralee ma seetal la, lu ma la wax du dañ. Loolu suñ borom may nañu ko. Damaa jël toog di seet, waaw, waaye suñ dajee rek ma wax la loo xam ne dara dañ si yow. Suñ dajee rek ba si numéro téléphone dama koy xam si nit, wax ko loo xam ne dara du dañ numéro téléphone. Wallahi wal quran, saa yu moom waxee sa numéro ma wax la sa jafe-jafe, wax la fi nga toll, wax la fi nga toll, wax la sa mbir lépp. Loolu suñ borom moo ñu ko defal. Ndax damay wax ne xam-xam ñett la: bi nga xam ne da nga koo doon say waajur, ak bi nga dox dem jàngi ko, ak bi nga xam ne suñ borom moo la ko xamal. Ñett xam-xam yépp mi ngi fi. Waaye loolu lépp bi mu fi nekk nag, jàmm bi day sablu, waaye résultat Yàlla koy joxe. Ñun ay sëñ daara lan, lii mooy suñu métier. Dañoo judd fekk suñuy bàyyi, ñu dem bàyyi ñu fas yéene fi nekk nekkin bu rafet ba ko ñu fiy jógee, Yàlla na yeex. Moo tax képp koo xam ne Yàlla dogal na ñu jëflante jëflante bu rafet, dinañ sa jëf Ba suñu borom xam ne jëf nan la ca def, ñu teg ko ci loxo suñu borom, ndax wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati farda. Ñu ngi bàyyi ëllëg yawmal xiyaam jaam bi nga xam ne suñu borom dina la taaj ba nga jàpp ne yow rek la bindoon. Parce que métier mi métier la moo xam ne ku si ragul Yàlla lu la neex nga def, donte métier yëpp la, waaye métier mi dasee gën a kii. Moo tax ñu bari daan gëmutul ñaan wala nangam nangam. Xalaa kulli xaal ñaan ñu am ba léegi. Ku wedde ñaan daa am yoo xam ne arifi la, waaye li ñu xam bari nañu ko xam. Ñu ngi bàyyi xel yawma tasadu alayhim alsinatihim wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaxmaluun. Ku ne war na ko bàyyi xel. Ëllëg yawmal xiyaam suñu borom dina la taaj ngay wax te boobaa du la laaj. Tànk yi wax, loxo yi wax, pëy mi wax, kenn kon day wax. Ngay xuloo ñoom mun la Yàlla ku mu wax loo dinaa wax. Moo tax ku mën a doon dañuy waxtaan ba juboo, bu mënee bu amee ak juboo duñ la dogal ne na Sadio day faju mukk, parce que jàmm bi day soo, waaye résultat Yàlla ko joxe. Waaye des na sa def ba suñ borom xam ne def na ko, te Yàlla ñuy suturaal nag. Damaa jëlale sama xol su lu mu sedd loolu faju, ndax ñun xamul dara lu dul Alxuraan, te ku xam askanu Jaxate tamit xam nañ ci wàllu ñaan, ndax bari na loo xam jommal nañ di ko wax, ndax ñun Sëñ Saliou mii moo ñuy jox ay sagar. Waaw, bismillah.
Mais ana naka ngay jëflante ñi nga xamante ni dañuy si bari di si gis bopp ne Serigne Diakhaté moom ñaanal dem si gañe?
Xam nga numéro lay doon. Numéro 5 7 lay doon. Léegi nag bu fekkee ne tànn nga li nga bëgg a tànn, yónnee ñu ne table yi sa tur ak sa lay defal la jëlal soobee Yàlla defal ñu maxi la tamit moom. Bu fekkee koo xam ne du ko jaral ñu jël benn équipe, dañuy jaral ñu jël équipe boobu dagg xaatim sëf ko fii tooy liggéey li ñuy liggéey. Bari na yin si liggéey ñu ko xam, bari na di si am ay ndam, waaye lépp nit kat nag Alxuraan lay amee.
Macha Allah, mbokk internet yi, nee naa leen kii mooy Serigne Diakhaté. Serigne Diakhaté, ñu gis ni tamit ñoo ngi waajal xew-xew comme lu ci mel ne xew-xew élection yi nii di waajal nii, loolu tamit ana Serigne Diakhaté lan lañu si.
Élection dama see xam nga maa ko fi njëkk wax ci Sénégal, émission laa ko njëkk a def. Fekk boobu damaa géntu ñu koy jamee paaka mut ay. Ne fi mu toll nii mbirum Sonko moom ko yëkkatiwaat, dama koy conseillé ku ko jege na jug ci boppam, ndax mbiram des na ko yëkkatiwaat. Moom Sonko wàllu turu Yàlla laax de, nga xam ne comme Macky Sall ñu ko yore kurus jamono ji moo bari. Lu may wax lu ma xam la. Su fekkee wàllu Sonko tamit bu dee wàllu fànn ci xam-xam bu ñuul moo si gañ Sonko. Li may wax sa dafa ëpp, dama si sori, waaye loolu daanaka amul njariñ, ndax xam-xam tur Yàlla daa gën a wér. Góorgóorluwaat si boppam, surtout yaram ak njabootam. Waaw, lu bari xam nañ ko si, waaye mënuñ see wax parce que boo waxee yu ko Seex wala nangam nangam.
Te macha Allah, ñoo ngi lay gërëm Serigne Diakhaté borom kun, di gërëm mbokk internet yi àndaloon ak ñun si émission bi. Serigne Diakhaté, lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax mbokk internet yi nga xamante ni bëgg nañ jëflante ak Serigne Diakhaté?
Waa, xam nga fi may tàggatoo moom, Sëñ Jaxate ab dong la boo xam ne mi ngi Touba yor fa daara internat, mi ngi Dakar gi yor fa daara internat. Di wax ne képp koo xam ne yor nga sa doom, bëgg ko jàngal Alxuraan, bëgg ko yar, boo ñu contacté si 77 629 05 69 wala 76 664 07 96. Numéro yi dis na ko bind si barre écran bi, incha Allah rabbi. Su wàllu ñaan su fekk moom nga bëgg, boo ñu déggantee si numéro yooyu, buñ jëflante sa xol dina sedd. Su fekkee da nga bëgg a jàng wala sa doom bëgg mu jàng, bëgg ko yar, buñ déggantee tamit sa xol dana sedd, ndax ñun xamul lu dul Alxuraan mooy suñu yëdd. Su loolu jàllee, fi ñuy tëjee suñuy kàddu tamit mooy wàllu cat, ndax cat mbir la moo xam ne nit ñi doon ko woyofal te woyofut. Ndax man Sëñ Jaxate man mii toog nga xam ne nit ñi bari dañuy dagg seen itte di ma jox seen alal di ma ñaan loo liggéey, ragaluma ko cat, rab liggéey ragaluma ko, cat laa gën a ragal. Ndax cat mooy loo xam ne kenn mënu see mucc.
Liggéey tey am na yoo xam ne cangat yi ma la doon, am na yoo xam ne la ko jox ku la liggéey faatu. Rawxaan yu baax soo ko yoree di def sarax, ku la liggéey faatu wala ñu wala na diw mu ngi lay liggéey. Li may wax bari nañu ko xam. Waaye cat nag ñëpp ci kenn dese mënta màcc, ndax moo tax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, Yàlla moo ñu wax, moo ko wax dañ laa catu te gisugoon la. Wa in yakadu lazina kafaru la yasluxuuna bi absarihim lamma sami'u zikra. Biñ lay dégg rek la commencé catu. Falex ak naas wàccoon na ngir njabar gi ñu ko njabaroon. Kon ñaan lu ko wet da ngay xale wala xamoo dara, ndax yonent kun bind rek moo tax. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg moo wax ne wa kun muhi sallana min sari sil hasadi max sari fammi wa sari xëy na Yàlla wa sari sirri wa sari xalqi insihimo max jihni wasaatu summa Yàlla. Yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma cat rab, catu rab bat ak catu làmmiñ. Kon cat woyufut. Te moo waxaat ne man li ma gën a bëgg ëmm ko, cat moom ko, cat moo tax ëmm ko moom Sëñ Tuubaa. Ñu ne ko mooy lan? Mooy toogoon biir Tuubaa jàngale Alxuraan, moom laa gënoon bëgg, te li tax ëmm ko cat moo tax. Kon cat woyufut, kon bàyyiwut kenn. Yonent bi salaat amoon na ñaari sët yoo xam ne bu masaan na xëy da leen woo ñaanal leen Yàlla musal leen ci cat. Kon cat woyufut. Moo tax nit ki 6 mois wala max 3 mois war naa sangatuwaat cat. Cat day tëj nit, day um nut, da ngay am ba si yàgg dootoo am, dañ lay dig doo ci jot. Cat li muy def mu ne su ko wax naa ko tënk foofu, tax émission bu guddee day déranger nit ñi. Maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. Fi ma koy tëjee, ku aajum nortu faju bëgg ma laa xam ba di la ñaanal. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.